Yëglekaay li ñu xëyee, Cheikh lañ ci àndal, Cheikh Diop, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur, dikkaat na ak mbir ki nga xam ne moom moo di Khadim Ba janoom ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di attekat yi. La nga xam ne itam moom moo tënku ca biir loolu lépp, mi ngi ñu koy wax, maanaam audition ba la ca tukkee. Patron bu Locafrique moom itam nee na facilitateur képp dong la doonoon ci mbir mi, nekkul woon importateur, nekkul woon itam prestataire ci mbir mi nga xam ne nag moom moo ko féewale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa douane. Lu ni mel benn ponk la woo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci ñaareelu ponk yi ak ñetteel bi, daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc bi lay doon. Rapport bu 2024 bu CENTIF, dossier yu ama solo yi nga xam ne itam daal nañ koy jébbal wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Page 5 moom moo rek daal dikkaat ci mbir moomee. Ñu waxtaanee beneen page ak leneen ci loo xamante ni daal nañ ko ci xaatim. Moom Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko ca diwaan bu Guinée, moom itam daal dina fay yëkkati ab discours boo xamante ni itam mi ngi wax rek ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di Guinéens yi, fii ci réew bu Sénégal la ñu dëkk, maanaam file ñu ngi nekk ci li nga xam ne nag moom moo di seen kër. Daanaka yenn ci ay engagement yoo xamante ni itam daal dina koy jël, yenn ci ay discours yoo xamante ni nag dañ koy faral di yëkkati te ñu jàpp ne ay discours la yoo xamante ni amaana neexut a dégg. Loolu lépp Ousmane Sonko dikkaat na ci bu baax a baax. Ñoom ñu ne dañuy yëngu ci wàllu caada, ay célébrité sénégalaise, ñoom itam daal nañuy wax lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy dund, ku ci mel ni comédien bi di Saa Neex ak itam Wally Seck, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di VJ. Ñu ngi ñuy wax lenn ci loo xamante ni daanaka mënees nañu ko dippee lees waxul. Page 9 moo ci dikkaat, page 12 dikkaat na ci lu soxal wàllu football fii ci réew bu Sénégal. Njiit bu fédération sénégalaise bi moom maître Augustin Senghor daal nay waxtaanee lenn ci loo xamante ni ñeel na ak wuute ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané ci regroupement wi nga xam ne nag moom la ñu jot a jugee Sénégal Angleterre. Xam nga ne dañ ko war a amal 10 fan ci weeru juin wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Soxna Naata, loolu lépp mënees nañu koo tënk ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur ak 20 dërëm képp dong ginnaaw L'Observateur.
Ñu xool Enquête.
Opération dem tabaski, jàppal ne itam la tagga témbe ca aéroport international Blaise Diagne ak itam roplaan yi nga xam ne nag dañoo rek tëw a jël li nga xam ne nag moom moo di jaww ji. Mu mel ni nag vol inaugural jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca Matam ak itam fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Ndar Géej. Loole nag daanaka amagul benn yoon boo xamante ni roplaan yi daal dinañ koy jël. Soxna Naata, benn avion décollé gul ñeel wàllu woowee.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci seeti bi mu seeti Laurent Gbagbo moom Ousmane Sonko ca Abidjan. Jàppal lu ni mel neexul benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di Ouattara, ndax jàpp na ne amul lenn ci loo xamante ni geste bu ni mel bokk na ci lu ñuy rafetlu, soxna Naata.
Le Soleil lu mu xëyee.
Le Soleil li mu see xëyee dikkaat na ci mbirum premier ministre bi foofee ca Guinée Conakry. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di guinéens yi nag ñu ngi ci seen kër. Kàddu la yoo xamante ni daal dina ko yëkkati ca primature bu Guinée.
Libération, Cheikh.
Libération dikkaat bu baax a baax ci ñàkk déggoo diggante deux sociétés irlandaises ak itam compagnie aérienne nationale. Jàppal ne tribunal daal dinay autorisé ñu daal di teg loxo ñeent ci ay aéronef yoo xamante ni nag Air Sénégal da ko luye. Soxna Naata, lan moom moo tax loolee? Jàppal ne mi ngi ci Libération ci ñeent ñett ci ay ponk yoo xamante ni nag daal dinañ koy jukki. Extrait de prison ni ki démb, placé sous contrôle judiciaire, Alioune Kandji donne en garantie une Mercedes. Mu mel ni nag moom Major Kandji li mu amlante ak wàllu yoon la ñuy waxtaanee ci xët boobee.
Ñu xool Tribune.
Tribune di kat bu baax baax ci lenn ci ay dogal yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal daal nu koy jël ngir daal di wàññi li nga xam ne moom moo di train de vie bi ak yenn ci ay mbir yoo xamante ni dajale woon nañu ko ngir mu nekk benn. Bu ko defee itam lenn ci ay koppar yuñ ci jukki ñu mën koo wàññi, ndax gouvernement bi dafa daal di jël mbir yooyee ranger ko waat ci table bi wala boog dañu ko fàtte. Lu ni mel la Tribune di leen fàttali jëm ci réduction bu train de vie de l'État, soxna Naata.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci Thierno Alassane Sall bi nga xam ne itam dikkaat na lenn ci ay bor fii ci réew bu Sénégal, ak itam lu muy fàttali ñi nga xam ne itam ñoom ñoo tënk wàllu woowee. Page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci situation bu doy waar wi nga xam ne nag ñi yëngu ci wàllum tasum xibaar ñu ngi koy dund fii ci réew bu Sénégal. Moom Ibrahima Lissa Faye mi ngi koy fàttali njiit bu réew bu Sénégal. Bu ko defee itam mu daal di ci jël yenn ci ay dogal, solution daal di tukkee ci mbir mu ni mel. Thierno Alassane Sall itam mi ngi ci wet ga, moom itam di wax ci niveau d'endettement réel bi fii ci réew bu Sénégal.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax a baax ci blanchiment de capitaux ak itam détournement bu deniers publics. Boo ko déggee muy lubal alalu ko bokk moomeel. Jàppal ni itam yenn ci ay révélation yoo xamante ni CENTIF daal na koy amal ci wàll wi.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci assassinat bu ki nga xam ne nag moom moo di Moussa Buri Ndiaye foofee nga xam ne moom moo di ca Temento. Jàppal ne lenn ci lu ñeel enquête yu mujj yi nga xam ne nag daal dinañ koy def, lan moo sabab génn àddinaam, loolu lépp mi ngi ñuy daal di développé ci Source A. Soxna Naata, mu mel nag mbirum ki nga xam ne moom moo di Akhenaton, ñu gën koo xam ci turuk Ousseynou Seck. Jàppal ne aw plainte woo xamante ni nag taxawu ndonoy mag ñi daal nañ koy amala ci activiste bi nga xam ne jamono yi nag réer na mër way takk der yi.
Sud Quotidien lu mu xëyee?
Dette publique de 1694 milliards diggante mai atum 2024 jàpp mai atum 2025. Moom Thierno Alassane Sall bokk na ci loo xamante ni itam moom la waxtaanee, bëgg na ci itam li nga xam ne moo di ak gindeeku.
On termine avec Record.
Record ak itam amicaux de juin, rassemblement des Lions foofee nga xam ne moom moo di ca Dublin. Page 6 moom moo ci dikkaat, début d'une semaine chargée. Loolu rek daal di xëy fësal ci nataal bi. Gis nañ ci ki nga xam ne moom moo di Ismaïla Sarr, doomu Ndar Géej bile. Ligue 1 itam bokk na ci loo xamante ni dikkaat nañ ci Ousmane Mbengue, attaquant bu US Gorée. Moom itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati: pour le sacre, le mental fera la différence, maanaam xel ak itam tactique de jeu bi nga xam ne moom la ñu war a am. Page 4 moom moo ci dikkaat. Page 5 itam mi ngi ñuy waxtaanee lu soxal Oslo recruté par mu mel ni nag Villarreal, Cheikh Thiam rejoint Pape Gueye. Loolee mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee, 20 dërëm. Ñu liir ko ci rond point yi wala bokk ci kiosque yi, ngeen jënd ko nafar li nga xam ne moom lañ ci xaatim. Ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Du sori, Cheikh, comme on dit, charité bien ordonnée commence par soi-même. Ci wàllu presse bi la ñuy taxaw, jafe-jafe yi.
Gis nañ sànq,
voilà, exactement, voilà, merci beaucoup Cheikh. Ñu Alaaji Malick, alors gis nañ ko il y a quelque temps, yàgg na sax nag, association yi ëmb.